Li ma waxoon léegi mooy xasida yi lépp lu ñu wax ci sikkar ci ay njariñam, sëriñ bi wax na ko ci xasidam. La ca jëkk mooy xasida dafa taxaw taxawaayu cheikhul murabbi, sëriñ buy tarbiya, xasida taxaw na taxawaayam. Dama daan nettali ni Cheikh Abdul Aziz Ad-Dabakhi dañ koo laaj ni ko sëriñ ba ñuy wax Zarruq dafa wax ni dem leen ngeen jànge alquran ak sunna te jaamu ji Yàlla, ndax tarbiya jeex na. Ñu lay laaj ba xam loolu yi fu mu ko teg. Cheikh Abdul Aziz ni leen tarbiya day leerug yonente bi la, te leerug yonente bi du jóge ci kaw suuf. Waaye nag dadi jamono yonente bi nit ñi aaje wu ñu woon ku leen tarbiya, ndax lu baax la nga leen di wax bu duggee ci seen nopp day sar ci seeni xol, ñu daal di koy jëfe ci seeni cër. Kon kooku aajewul tarbiya. Nit ñi dañ daan yendoo Yàlla, di ko fanaane, di ko nelawaale, di ko yewwaale. Bi ñu demee nag ba nit ñi leeru ngëm googu mi ngi ci seen xol, waaye àdduna jànk na leen ba lañ mënoon na sóobu ci ngirum Yàlla mënatuñ ko. Loolu moo waral ñu aajewoo ku leen tarbiya. Tarbiya du dara lu weesu jël mbooloo xale yi, gone yi, yóbbu leen ba ca àll. Wéetaay li ciy jublu mooy ngir mën a mucc ci àdduna ak i pexem. Nga di leen sikarloo sikar su bari ngir ñu mën a mucc ci seytaan. Nga di leen xiifloo ngir leeru neexitu jaamu Yàlla mën leen a dugg, leeru jaamu Yàlla mën leen a dugg. Ni ko lii mooy tarbiya. Biñ demee ba ña daan tarbiya nekkatuñ fi, ñeneen wuutu leen ca tarbiya googee, mënuñ la ñee mënoon, kuñ jaxasool yàq la liñ gën a def ci defar la. Loolu moo waral sëriñ Zarruq ni dem leen ngeen jàngi alquran ak sunna te jaamu ji Yàlla ngir tarbiya jeex na, waaye leeru tarbiya du jeex mukk ci kaw suuf, ndax leeru yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni dafa mel ni loolu la Sëriñ Tuubaa teel a xam, xam ni moom jëmmam du continuer, te dañuy wax ni élément yi composé ak tarbiya jëm ni yonent ci jamono yonent bi, jëm ni yonent bi la woon, ba ca des mooy alquran, ba ca des mooy sunna, waxam ji muy leerale alquran. Ñett yooyu ñooy élément tarbiya. Sëriñ Tuubaa xam ne du continuer moom ci jëmmi boppam, mu fab leeru tarbiyaam dugal ko ci biiri xasida. Moo tax wax na ni kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama. Sama mbind taxaw na taxawaayu sëriñ buy tarqiya di maye maqaam. Delluwaat sax wax ni kitaabati faaqat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarqiya. Sama mbind kawe na sëriñi tarbiya yi, kawe na wépp yiw, kawe na sëriñi tarqiya yi. Xasida jihaad la. Sëriñ bi dafa wax ne jaahadtu bil xatti siniina waxdi man lam yakun muwaxidan za joxdi bil xatti jaahadtu aduwallahi ashrata awaamin bi zikrillahi min aami aysasin li aami kasasi wa qabila aljamia hama aksasi. Dafa wax ne jihaad naa ak noonu Yàlla yi lu mat 10 at man képp. Daal ni fal yawma xad saraftu xattiya ila tajdiidi diinillahi waahibil ilah. Léegi nag damaa soppi sama mbind jëmee ko ci yeesal diine, jihaad ji bàyyi naa ko. Dafa wax ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi alxaafiri. Su ma bàyyi wutoon mbind mi képp di ci jihaad ak yéefar yi, yéefar yépp danañu dee ci mbas buñ jégluwut. Lakin afawtu an jamii nnaasi, waaye nag damaa jéggal nit yépp li wajhi baaxin muhlikin xannaasi, ngir jëmmi Yàlla mi nga xamante ni moo alak sama seytaan. Ñu nett lii ci histoire ni jamono diirub li sëriñ bi nekk ak tubaab yi ci biir géej gi, dañu daan def yii saa état France day am ay jafe-jafe yu bare bare. Amoon nañ ay labbe yoo xam dañ leen di laaj seen mbirum biir, waaye saa bu ñu leen ko laajee dañ leen di wax ni leen jëmm ji moo leen andil jafe-jafe yi ngeen di am, te li feeg jëlewu leen ko fi du ngeen am jàmm. Waaye dafa jekki-jekki mbind moom mu daan bind di jihaad sax mu bàyyi ko ngir jégal gum leen jégal. Loolu mooy laakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi baaqin muhlikin xannaasi. Sëriñ bi karaamaam ci mbind la ko def, mbindam mooy karaamaam. Karaama yi awliya yi daan am, ñii di taw di tawloo asamaan si, ñii di doxloo ay garab, ñii di waxloo ay baahima, moom karaamaam mooy mbindum boppam. Karaamati xattu yadi wali jazab azamahu rabbi bi xattin fan jazab. Sëriñ bi dafa wax ni xasida dana yeggale murid buy tarbiyawu ci sunu borom.
Xatiya yuusilu murida tarbiya li dil jalali wa murida tarqiya. Dafa ñaan sunu borom mbindam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni yéen xale yi, ku ci mën a denc soxna na nga denc, ku ko ci mënul dénk naa la ngay woor, ndax koor googu dina dox ci digganteeg yu bari. Sëriñ bi ñaan sunu borom xasida taxaw taxawaayu koor mbaa mu faxo ko ci luy dox diggante nit ki ak lu dul noonu. Waj'al kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi. Xasida ni ñu waxee woon ne sikar dafay dàq seytaane, sëriñ bi wax na ne sama xasida yi dafay dàq seytaane. Ida katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran maa man taqawwala. Saa bu ma bindee mbaa ma jàng, iblis day daw nu mu gën a gaaw. Xasida sëriñ bi ñaan na képp ku koy jàng mu yëkkati la saw tur, dalal la sa xel, leeralal la sa xol. Wax na ci xasida gi ñu wax Nuuru Dare ni warfa liman biha yusalli dikra, képp ku ciy julli na nga ko yëkkatil ak aw turam, wajbur lahul xaatira, na nga ko dalalal am xelam, washrah sadra, na nga ko leeralal ab dërëm. Xasida googu ñuy wax Nuuru Dare ni sëriñ bi daan taqoog moom ba mu masaan wax ni sama xasida ga sax dañuy xam ne xasida googu la ci jublu moom Nuuru Dare. Xasida dafay dolli wërsëg. Nit ñi bëgg nañu wërsëg lool, fu ne danañ ko fa jabbutu ji, waaye xasida dafa bokk ci liy dolli wërsëg. Am na benn boroom xam-xam bu wax ni yii sabab wërsëg juróom benn lañ. Asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa, tuqan, tawakkulun, salaatun, sadaqa, kadaka listigfaaru wattaharruku walkullu fi lqur'ani jaa mudraku, lakinnana li jahlina lam naamali illa bima yut'ibuna min amali. Wax na ne yii sabab wërsëg juróom benn mbir lañu yoo xam ne yëpp sax nañu ci alquran. Ba ci jëkk mooy at taqwa, ragal Yàlla. Suñu borom moo wax ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yaxtasib. Ba ca topp mooy tawakkul, muy sukkandiku ci suñu borom. Mu wax ni wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Salaatun, julli dafa yokk wërsëg. Suñu borom moo wax ni waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narsuquk. Sadaqa, sarxe dafa yokk wërsëg. Suñu borom moo wax ci alquran wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin. Istigfaar bari loo koy def dafa yokk wërsëg. Suñu borom moo wax ci alquran fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin.
Maa ngi ci foor bi nii.
Taxarruk nag mooy bi ci mujj te mooy sabablu yëngutu. Suñu borom moo wax ci alquran ne famsu fii manaakibiha wa kulu min rizqihi. Mu wax ni waaye nag sunu réer moo tax ñun bii rek la ñu jàpp ne moo ñuy may wërsëg, waaye juróom benn sabab a ngi yuy sabab wërsëg. Sëriñ bi wax na ci ay xasidaam ni dafay sabab wërsëg, rawatina xasiday tagg yi. Wax na ni ida ma saraftu alxatta bil madxi linnabi wa bil fiddati al baaqi xabaani wa bil zahab. Saa bu ma soppee xalima gi jëmee ko ci tagg yonante bi rek, Yàlla may ma xaalis ak wurus. Xasida gi ñuy wax Jaalibatul Maraaxib, sëriñ bi ñaan na ku koy jàng suñu borom jéggal la, ñaan na ku koy jàng jafe-jafe yépp suñu borom yombalal la ko. Waxfir yaa gafuur li qaari'ihi wa alin bihi nafuur. Xasida googu ñuy wax Jaalibatul Maraaxib, sëriñ bi ñaan na képp ku koy jàng suñu borom may la loo xam ne ku ko dul jàng dana la ca ñee. Wa hab liman yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunsi. Xasida googu ñuy wax Jaalibatul Maraaxib, sëriñ bi ñaan na képp ku ko amal ak noo ko amale lay doon say mébét, Yàlla na la ko may ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa hab liman xafidahu aw xasalah bi ay wajhin bin nabii amala. Xasiday salawaat yi bari nañu. Nuuru Daarayni laa ci jukki tudd ko, Jaalibatul Maraaxib, Mafatihul Bichri. Mafatihul Bichri sëriñ bi daana wax ni wenn bayitam képp moo ëpp doole Jaalibatul Maraaxib boobu ngir xaal bi mu ko waxee. Te Taysirul Asir, xasiday tagg yi ñu tudd ci jasbu ak mawaahibu ak muxaddimaat. Ñetti xasida yooyu muy xasiday tagg yi, Sëriñ Moodu Gelongel wax na ma ni ma man de damaa dégg ak kàddu, mu ne dañ ko dafa dégg ak kàddu gu wax ak moom ni ko wilaaye gu leen nit mën a jaay daal yow saxal ci ñett yi muy jës bu ak mawaahibu ak muxaddimaat. Moom Sëriñ Moodu Gelongel moomu nettali na ma ni ma benn bés damaa toog ci njaareem ci ginnaaw takkusaan di jàng jës bu ba agsi ci minha tawassulu tuyur, am picc ñëw ba ci kaw tuyur yi mu ne ci cëpp toog fi ab diir doog a dem. Daal ni ma waaye yóbbante wu ma ko dara de. Ma ne ko xaj na daf laa gën a mën a egg moo tax yóbbante woo ko dara. Mu ne ma aha kay, waaye damaa xam ne kam jóge moo ma gën a xam sama bopp moo tax yóbbante wu ma ko dara. Tuhfatul Mutadarriin ci xasiday ñaan yi, Sindiidi ci xasiday ñaan yi, ik fi nii xasida ak ñaan la, xasida ak sikar la. Kon bu loolu lépp amee, li nit di bëgg ci aw yiw adduna ak alaxira lépp Sëriñ Tuubaa suñ borom defal ko Sëriñ Tuubaa ci biir xasidaam yi. Moom mu wax ni li ma am lépp ci laa ko amee. Kon la ca des mooy saa bu ñu jataayoo ngir xaside yi, moo xam dañoo kuréel di jàng durus, wala dañoo kuréel di yëkkati, wala dañoo dajaloo ngir kenn di yëkkati ñu di ko déglu, lu mu ci mën a doon nañ ko sellal te moytu ca am pox. Nañ ca moytu am pox, bañ caa dugal lu ca bokkul. Ndax suñu borom kat dafa ŋàññi aw nit ci jàppe diine muy am po ak ci caaxaan. Wa naada asxaabul jannati wa naada asxaabu nnaari asxaabal janna an afiidu alayna min almaai aw mimma razaqakum allahu qaalu inna allaha harramahuma ala alkafirin alladina ittaxadu diinahum lahwan wa laiba. Kon diine xasida diine la, diine la, sikar la, julli ci yonente bi la, tagg yonente bi la, ñaan la. Diine nag kenn du ko foye. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, fexe ba lu doonum po rek ñu génne ko ci. La ca des nag mooy xasida ak jaamu yàlla yépp yam, dafa am lum nanguwut, muy ñàkk sellal. Xasida bëgguñ ku koy njëstale, bëgguñ ku ciy njëstal. Niñ ko bañee ci njàngum alquran, bañee ko ci julli, bañee ko ci weer woor, noonu la ñu ko bañee ci njàngum xasida. Nit ki na fexe ba buy jàng xasida na sell ngir diggante ak boroom, dana ci amee lu kawe la ñaankat yee ñaan. Bakkan nag dafa bari lu mën a dugal nit ki, moo tax bu seyri nit ba ci sa bakkan boo ko tàggatee ba mu nangoo jëf, nangoo jàng alquran, nangoo fanaane julli, nangoo woor sax, na nga koy bàyyi xel, ndax mën laa woor ci biir nangoo koo jëfoo. Waraiha wa hiya fi l amali saaimatun wa in hiya stahlati l mara fala tusimi. Jamono bu ne del seet li diis ci moom nga di ko ko def loo. Kon mbir mi ci sellal la nekk, te sun borom du nangu jëf ju sellut. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ngeen bàkkaar wutoon, bu ngeen defutoon ay bàkkaar, tiit naa ci yéen lu gën a rëy ay bàkkaar muy yéem seen bopp. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax. Nit ki mën naa bañ a bàkkaar, mën na jàng alxuraan guddeeg bëccëg, mën nay woor, mën nay jàng xasida, mën nay sikkartul yàlla, waaye mu yëg ni deful bàkkaar, mu yéem boppam ba kum gis jàpp ni moo ko gën. Loolu njuumte la. Am na benn borom xam-xam bu daan wax ni fanaanee nelaw xëy di rëccu moo ma gënal fanaanee naafila ba noppi xëy di yéem sama bopp. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ma jeexale sant mbokk yi teew yépp ak ñor gi leen bis bi ñor, jiital ci Sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ni moo ko woote. Waaye noo ngi koy sant ci woote bi, di ko sant le mbokk yi, waaye moom itam war naa sant, ndax la mu war a sant mooy woote ñu wuy si la yombut. Ma ragal ni la tax mu woote ñu wuy si ko mooy dafa dëggu ci moom. Bu dëggu wutoon bu wootee kenn du ko wuy si. Mbokk yi la leen fi dajale ak bëgg Sëriñ Tuubaa la, ak gëm Sëriñ Tuubaa la, ak bëgg lii ñuy def la. Xam xasida ni mu toll ci yoonu murid moo tax ñëpp ñoo daje fi nii. Kon loolu noo ngi sant mbokk yépp ci jotaay bi, di jiital ki nga xamante ne moo woote muy Sëriñ Abdul Ahad, di sant mboolem ku ko jàppale ci bis bi ba mu taxawee nii, di ñaan sun borom ñaan sun borom, di ñaanal jullit yépp, di ñaanal murid yi xaasatan bi tawfiq, di wax ni yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnika alxasini wa shamlaj maa malik jamiahum nufusahum bila shay'in yadur wal masaahi yaqbala اغفر لكل من إلي مالا وعن يديه لا تزحزح مالا نفعتني فانفع بي العيالا.
Yaa man xawal amira wal aqyala kun li bima yafuuqu kulla zanni yaa xayra mu'nin muthifin bil manni mudda salaamayka bi xayri wuddi liman maha hanni al ada kal kaddi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'al qasidati hadhihi hisnan hasinan li kulli man ta'allaqa bi min nas. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen.